Faman zannani.
Képp ku ma yaakaar ni.
Fii xurbati.
Ci sama tumuranke gii.
Daata dhallulin.
Danaa toroxlu man Sëriñ Tubaa.
Ila gayri mughnin.
Ci kudul Yàlla.
Waasi'in.
Yàlla mi aji yaatu.
Fa huwa qad ami.
Fa huwa qad ami. Kooku daa silmaxa ci leeri Yàlla yi, gisul.
Lahu ashtaki.
Lahu Yàlla ashtaki lay tawat.
Donfi.
Sama lompañ.
Wa faqri.
Sama tumuranke.
Wa xurbati.
Ak laxas gi ma laxas dem ci géej gi.
Wa arjo rujuu'i.
Maa ngi yaakaar delluwaat.
Aajilan xayra mun'ami.
Ci bu gaaw xayra mun ami di gën ci ku ñu xéewale. Mun am du mun im. Dégg naa la de.
Xayra mun'ami.
Dégg naa la yow, xayra mun ami. Waaye ñi lay déglu laa la laay wan rek ne leen xam nga li nga wax. Xayra mun ami.
Shakawtu lahu.
Shakawtu lahu, tawat naa ko sama mbir.
Ajzi.
Ajzi, sama néew kàttan.
Fa ashka.
Fa aska, Yàlla mujj na koo faj de.
Wa kaana lii.
Te nekkal ma.
Bima faaxa zanni.
Lu kawe sama njort.
Fa huwa akramu mukrimi.
Fa huwa moom akramu mukrimi, mooy gën di aji tedd mukrimi te moo ma teral.
Lahu shukru.
Kon ñel na ko samay cant.
Minni.
Ci man.
Raajiyan.
Ma yaakaar.
Minhu matlabi.
Li ma yaakaar ci moom mu may ma ko.
Bila kulfatin minni.
Ci lu amul benn coono ak dengi dengi.
Waxat zaala maghrami.
Sunu borom dindi na lépp loo xam ne aw naqar la woon ci man.
La in xarrani.
Su fekkee dafa am ñu waru.
Man xarrahu zannu.
Xaasidan.
Xaasidan.
Ñi nga xam ne seen njort ak keñaan moo leen wor, ñoom tubaab yi.
Fama xarrani.
Man day woruwuma.
Man xaadani.
Man xaadani, ki ma ñoddi.
Bi takarrumi.
Jëme ma ci teraanga. Su fekkee tubaab yi ñoom seen njort da leen a wor ba ñu eñaane ma, man Yàlla mi nga xam ne moom lay jaamu woruma.
Faman yulxini.
Ay waay, ko may sànni.
Lil jahdi.
Ngir soxor.
Fil baxri.
Ci géej gi.
Daaxilan.
Ngir bëgg maa xeex.
Faxat jaani.
Dikkal na ma.
Fil baxri.
Ci géej gi.
Juudul mukarrimi.
Tabuk Yàlla.
Wa man saahu.
Képp koo xam ne nag naqari na la.
Kaw nii.
Doon gi ma doon.
Li mawlaaya aabidan.
Di jaam ci sun borom.
Wa kaw nii.
Ak doon gi ma doon.
Xadiman.
Xadiman, ngir liggéeyal.
Li shafiil muxaddami.
Ci aji ramm ja, ku mu naqari ma doon ki koy liggéeyal.
Fa inni lahu.
Fa inni, maa ngi lay biral ne man je prends la responsabilité, moom dong lay liggéeyal.
Fil barri.
Ci jiiri ji.
Wal baxri.
Ak géej gi.
Aabidun.
Tey jaamu Yàlla.
Xadimun limun jin.
Waa tey liggéey itam ki may xettali.
Min dawaa'i tanaddumi.
Ki nga xam ne mooma musal ci lépp luy waral ak réccu mooy Rasulullahi.
Waaye nag waman sadda.
Képp koo xam ne danga maa wan gannaaw.
Anni.
Fa man sadda anni, ku ma wan gannaaw.
Fal mawaahibu aqbalat.
Ay waay, dangaa nar a torox rek te nar a perte, ndax ngëni li dëgmal na ma.
Min al waasi al mughni.
Ngëni li bàyyi ko na ci Yàlla jublu ma.
Xafiisil muxaddami.
Xafidin muqaddami, Yàlla mi aji watu te aji jiital.
Ñëwaat na ci leneen de.
Waaw, fa man yulxini.
Wa man yulxini.
Képp koo xam ne yaa ngi may sànni.
Fil bahri.
Ci géej gi.
Rawman li xurbati.
Ngir sàkku ma lab ci ndox mi.
Fa lii min ilaahi.
Ñeel na ma ma bàyyi ko ci sunu borom.
Rawdu fi kulli ayla.
Lu mu mën a doon lu ne bañ ma ci dugalee ngir bëgg ma loru, Yàlla tàggatal na ma loola.
Li rabbil tijaa'i.
Déggoo li mu wax de.
Maa la dégg.
Waaw, déggoo li mu wax waay.
fi kulli xaylami.
Déggoo li mu wax de. Lu mu mën a doon lu ne. Xam nga daa jiital fa man yulqini, teg ca ñeenti bayit, juróomeelu mu door caa ses fa man yulqini fil rawman li xurbati.
Fa lii min ilaahi
rawdu fi kulli xaylami. Sëriñ bi nee na fuñ ma sànni fu ne, donte ci am ndox la ngir bëgg ma lab, Yàlla tàggatal na mu lu mu doon lu ne.
Si
Ñi fexe woon, xam nga lii xissa bu wér la. Dañoo takk Sëriñ Tuubaa ci plomb bërigo buñ def plomb ba teex, kaste ko ba mu dëgër, takk Sëriñ Tuubaa ba mu dëgër, sànni ko ci ndox mi ngir bëgg mu faatu. Loolu Sëriñ Tuubaa def nañ ko ko, takk nañ ko ba mu dëgër sëriñ bi ci bërigo boo xam ne dañ ko duy betteex ba mu fees, takk sëriñ bi sànni ko ci géej gi. Gaal gi bi muy teer fekk nañ ko moom mu toog ci taatu màngo gi di bind. Kiñ sànni woon ngir bëgg mu faatu, ñoom seen gaal ga sànni woon sëriñ bi ci ndox mi, bi ñuy teer ci tefes gi, ci tefes gi lañ fekk Xaadimu Rasuul. Ci tefes gi lañ fekk Sëriñ Tuubaa mu toog di bind.
Waaw.
Ki ñu sànni woon ci ndox mi.
Waaw.
Wa man yulqini fil bahri rawman li xurbati.
Waaw.
Ngir bëgg ma lab ci géej gi. Fa lii min ilaahi rawdu fii kulli aylami. Yàlla tàggatal na ma géej, tubaab bee ma xamul ay géej xam na ma. Rawaan yi yor ndox mi sax xam nañ Sëñ Tuubaa.
Xam nañ ko.
Rawxaan yi yor ndox mi xam nañ Sëñ Tuubaa. Xam nga wàlli yu ndaw yi rek dekka ki njëkk a jëfandikoo tasawuf ci àddina muy Imaamul Junaydi. Am na jigéen ju ko indil doomam ju tuddoon Muhammad ngir mu jànge alxuraan ci daara ji.
Imam Junayd di jox ko kenn ci jëwriñi daara ji. Xale bi ne fi ba yàgg mu dem ci déeg ba far lab. Ñu ne nuñ koy waxe ndey ji, sëriñ daara bi ñëw wax ko imam Junayd di, mu ne nañ dem ci ndey ji baalu ko te jaale ko doomam ji lab ci ndox mi, doom ji Muhammad la tudd. Bañ ñëwee wax ko soxna si, mu ne leen sama doom, ñu ne ko waaw, mu ne nañ dem fam lab. Ñu ànd ak soxna si, imam Junayd yi ak daara ja ñu doon jàngale ñépp. Soxna sa taxaw ca peggub tefes ga ne yaa bunayya Muhammad, mu ne labbayka ya umma, sama doom Muhammad, mu ne ko wuyu naa la sama ndey. Soxna si xuus ba ci bënnum ndox bi, génne doomam, dox càndang càndang. Taalibe yi ak daara ji ne imam Junayd yi lii nan lii nag lu xew? Mu ne leen dafa toll ci Yàlla foo xam ne sunu borom du tas yaakaaram. Doom ji dee na, faatu na ci ndox mi, waaye yaakaaram ci Yàlla la sunu borom dul tas. Loolu nag wàlli yu wane mën na ko, wàlli yooyu mën nañ ko, waaye sëriñ bi moom jéggi na loola.
Dëgg la.
Waaw, sëriñ bi jéggi na loola, weesu na loola.
Waaw, jëwriñ ju mag ja nee na.
Ah.
Jëwriñ ju mag ja.
Waaw.
Sa waa ji.
Waaw, alaaji.
Sunu waa ji.
Alaaji, waaw.
Alaaji nee na.
Waaw.
Kulli xayla mi.
Waaw.
Mooy tout l'univers.
Waaw, tout l'univers, tout l'univers.
Waaw.
Ndeysaan.
Xam nga fii kulli xayla mi.
Waaw.
Ak fii kulli xayla mi.
Waaw.
Ñaar yooyu la boole.
Ndeysaan.
Fee faman yul xin yi.
Waaw.
Fii waman yul xin yi la wax.
Ndeysaan.
Xam nga sëriñ bi.
Ndeysaan. Ne ko ñu ngi koy siyaaree.
Waaw.
Waaw, jëwriñ ñu ngi koy béggee ndax boroom xam-xam la.
Kéemaan la.
Waaw, day topp xaside yi. Waaw, ñu ngi koy siyaaree.
Xam nga fii kulli xayla mi.
Waaw.
Li rabbil tijaayi.
Waaw.
Fi xuduri wa xaybati.
Waaw.
Wa bil Mustafa ashko.
Waaw.
Lahu ni'ma sullami.
Ah, dëgg la. Loo teg nga ni sax.
Li rabbil tijaayi.
Sam iltijaa mooy allujuu, sama jokk wala wiiru, li rabbi ci sama borom rekk de.
Fi xuduri.
Ci sama teew.
Wa xaybati.
Ak bu ma tumurankee.
Wa bil Mustafa.
Waaye nag ci daraji Rasulullahi.
Ashko lahu.
Nee na ma ngi koy tawat sama mbir.
Ni'ma sullami.
Neex ma baax na sullami, sama kem, sama njombaxtal. Sullam mooy alximma, li gën a kawe ci li gën a rëy ci samay yaakaar mooy Rasulullahi. Neex ma sullami, sama yaakaar ji gën a kawe mooy Sidna Muhammad. As sullam mooy alximma, li gën a kawe ci mbir yi ci man mooy Rasulullahi alayhi salaatu wassalaam. Loo teg nga ni?
Naa bàyyi Sëñ Xaadim.
Ah, kon baax na, moom dama ko bëgg a déggaat ci njàngum xasida bi sax.
Parce que Déggaguma seex yi, déggaguma kii nee na Pape Amar noo ko waxee nga ne ko.
Yaa moom Xasida gi.